Bignona. Dama sonn.
Aywa banaana, aywa banaana, kaay leen jënd banaana, baax na ci ndogu bi de. Aywa banaana, aywa banaana, aywa banaana, kaay leen jënd banaana, aywa banaana, aywa banaana. Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Tu connais pas tonton Alou?
Yow noo tudd sax?
Eh! Yoko Yoko. Fatou, ça va? Tu connais pas tonton Alou? Ah! Tonton Alou dit que si on demande ici seulement, on peut connaître tonton Alou.
Nu mu sant?
Gassama.
Ah, tonton Milton.
Milton? Moi, mon tonton Milton.
Ñun ñii yëpp ñoom lañ koy wooyee, fii yëpp ñoom lañ koy wooyee.
Non, non, comment non, mais Milton, pourquoi?
Noonu lañ koy woowee, loolu mooy surnom, Milton lañ koy woowee.
Mais tu connais là-bas, xam naa ko.
Waaw.
Léegi dama woon benn boutique.
Boutique pour lan?
Naan ndox.
Ndox? Yow mi xanaa wóoroo?
Ban wóor? Yàlla nee na si tu as fait plus de 140 kilomètres, il faut boire de l'eau. C'est Dieu qui a dit, Yàlla, c'est Dieu qui a dit, c'est pas moi.
Yàlla waxul loolu de, daa ne boo doxee 140 kilomètres, waaye yow doxoo, oto nga jël.
Mais oto j'ai pris avec dox la, benn la, mi ngi dox di yoko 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 rek.
Benn.
Wa ngir Yàlla, won ma boutique bi, dama sonn. Eh Fatou. Fatou. Eh Fatou. Ici, il y a beaucoup de mangue.
Man sax damay jaay mangue.
Hein? Ah, c'est pourquoi j'ai dit je veux faire le koor ici. Il y a beaucoup de manger ici. J'ai dit, Bignona, oh, mon oncle m'a dit il y a beaucoup de manger ici. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaay ma ndox 10 dërëm. Oh, Bignona.
Yow tamit sutura, ñu ngi ci weeru koor. Toogal fii nga naan si ndox ba pare sa nga doog a génn.
Dëgg la de. Dama rus sax. Sama premier ndox Bignona. Ñu dem. Tonton Alou.
Mag may sa kenn di jorne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko.
Donc dans 2 minutes, tu as vendu tous les bananes là.
Eh, macha Allah, bu ma catu de.
Non, je te cate pas, je suis en train de parler. Peut-être je peux te prendre pour aller acheter.
Bu ma catu.
Mais j'ai dit, mais tonton Milton là, il est où? Oui, on est depuis là dans mois de koor là, dama sonn.
Waaw. Yow da ngaa wóor, yow mii naanoon fee ndox.
Eh, noppil, yeux voient, bouche parle pas. Noppil, ñu dem. Fan la?
Fii.
Fii.
Fii, waaw.
Fii.
Waaw.
Ah, ñu dem. Eh, Fatou. Kokoko.
Ma nekk nii tey moom dama sonn, xaw ma sax lan laay def. Biir kër gi man kese.
Kokoko, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, entrez. Ça va? Bien, merci. Ça va?
Ça va bien. Ana tonton Milton?
Kan?
Tonton Milton.
Déedéet, dëkk bi.
Tonton Milton fii la. Saa yu may romb fii laa koy fekk.
Tonton Milton fii?
Waaw.
Ci biir kër gi?
Waaw.
Déedéet, dangaa juum, du fi. Fii amatul.
Non, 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 attendez, c'est tonton Alou.
Ah, Aliou. Sama jëkkër la, mu ngi fi.
Ah, moi ici, son jarbaat.
Ah, ok, yow la ko.
Waaw, waaw.
Nijaay. Nijaay, dangaa may gan, génn si.
Jërëjëf. Dieu n'a qu'à te payer, hein? Dieu n'a qu'à te payer beaucoup. N'a qu'à te donner bon mari.
Merci.
Ok, merci, ouais.
Madame.
Na.
Kii.
Waaw.
Soose li ñuy wax.
Waaw.
Mbari ndimma.
Oui.
Pël yi nee ne ko taaliroo. Joolaa yi nee ne a sompulo. Kii mooy kii.
Sompulo, sompulo.
Mais fii Lépp fii moom moo ko moom.
Ah, moom.
Waaye weeru koor bi.
Weeru dafa Dafa
Yàlla moo ma dimbale.
Waa nijaay.
metti.
Yàlla moo ma dimbale.
Est-ce que ndogu bi dafa prêt?
Ndogu pare.
Waaw.
Yow moom gan façon bu ne yow yaa ko fi indi.
Kii sama jarbaat la, xoolal.
Le sang ment pas de tonton.
Wallahi.
Xoolal, ventre, même chose. Tout, même chose. Le sang ment pas.
Kii.
Dieu nous a Avec 14 heures.
mooy sama deret. Sama doom yi sax, kii moo leen sut fii.
Waaw, waaw.
Ah.
Waaye nag.
Ah.
Yow moom, il faut ñu génn. Waaw. Dañuy dem.
Ah.
Waaw. Parce que da nga fekk fii, à part ceeb bi, dara newul li war a def ak ceeb bi amul. Il faut ñu dem uti si dëkk ba. Waaw. Demal teg sa bagage yi ñu dem. Amoo benn toogaay.
Fan ni man ma jël bagage yi.
Kay.
Egsi.
Boo génnee génn, boo duggee rek génn dem. Dugg génn. Waaw.
Waaw. Ça là, Dakar est mieux de... C'est ce qui a commencé comme ça là. Comment je vais terminer ça? Ça, c'est quel ninja ça? Toc, toc.
Entrez.
Ah. Ninja.
Bi mag may sa kenn du jorne